Asalaamaaleykum, maa ngi ziyaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di ñaanal ñëpp jàmm, di ziyaar sama wasila Sëriñ Muntaxa Mbàkke, mu yàgg fi lool te wér, sama ndijaay, sama papa. Sëñ Muntaxa sama ndijaay la, sama papa, ndax surtout Lat Joor Jóob laa. Man la Soxna Xadi Sàll, di ziyaar kilifa diina yee kilifa aada yi, di ñaan liy wàcc ci réew mi, yal na ko suñu borom teggi ci barke Seydina Mohamed. Di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla képp ku tëddagul, muy bitim réew di fépp, Yàlla boo tëdd ci barke Seydina Mohamed. Ñi dëddu, yal na Yàlla xare leen àjjana te Yàlla jële fi mbas mi ci barke Seydina Mohamed. Ñi ngi baalu ñëpp àq, di tuub, di jéggulu, di wax ni li xew démb ci waa kër Seex Béthio day mënoon naa ñàkk, ndax ki ko fi liggéeyoon muy Seex Béthio day dëddu na, doon ko bëggoon Sëriñ Saaliw nag, léppam di Sëriñ Saaliw, mu liggéey lu rëy ci yoonu murit. Kon kooku warta wane ginnaaw, ndéem moom lii moo ko liggéeyoon taw daf ko wan ginnaaw, te xam naa ni ma nga ca wetu Sëriñ Saaliw. Yal na Yàlla yokk leeram ci barke Sëriñ Saaliw. Waaw, te Sëriñ Saaliw mi mu yaakaaroon de dafa dëddu lépp àddina. Cheikh Béthio jëleen léppam jébbal ko Sëriñ Saaliw, mu def ci yoonu murit loo xam ne lu kawe la, lu baax la, lu seddoon xoru murit yi la, parce que Cheikh Béthio léppam Sëriñ Saaliw la woon. Man day xabaan laa dëkk, Baye Modou Sàllum xabaan ay sama papa. Sëriñ Béthio sama papa ji nga xam moo ma jur di Mor Sall Murit Saadix, bi mu njëkkee jàngulu croisement Béthio, defe naa ne man fekke naa ko, ndax Baye Ablaye Ñang moo ko jàngal. Fekke naa njàngam yoo xam da ko ni Cheikh Béthio Thioune, Sëriñ Saliou woo ko jafaral làmp bay leeral, boobu maa nga fa. Dégg nga, kon tey kooku dëddu na, ay waay na rafet. Kilifa bu dëddoo te sëñ Muntaxa mii kilifa ñaanoon la lim ñaan, wax lim wax, te Seex Saliou Mbàkke mu Seex Béthio Thioune mu gol tàppe mate na ko sëkk, ndax yaru na, baax na, yiw na. Ñu lay ñaanal gudd fan, di ko ñaanal mépp jabootu Seex Béthio, Yàlla defal ko ñépp ci barke Sëriñ Touba. Li am dem Madinatu Salaam ñaaw na, ñaaw na, te mënoon naa ñàkk, ndax ki liggéey alal ji muy Seex Béthio Thioune da ko wan ginnaaw, dëddu ko. Kon léegi dama defe ni donte la ki war a nekk taaw war a jiite muy Sëriñ Saliou Gueule Tapée, dañ ko jiital ndax Yàllaa ko jiital, ndax bu ko Yàlla jiitaloon, donte la magam ju jigéen joojoo fi ne te jébbal na ko léppam, muy magam jooju jébbal na lépp Sëriñ Saliou, parce que xam na ni góor lu jigéen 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 moom mënta jiite dara, parce que li tax mënuñoo jiite dara tey ni suñu wenn sëgge ni la suñu xel sëgge. Kon Sëriñ Saliou Gueule Tapée dama jàpp ni du xañ kenn, ndax mate na ko te yaru na te am na ndigal, ndax man kër sëñ Saliou Mbàkke laa ko daan fekk, kër Sëriñ Saliou Mbàkke laa ko daan fekk, kër sëñ Seexum sëñ Saliou tase nañ fa, muy ku baax. May ñaanal sëriñ Seex ak sëñ Moustapha Saliou ñi yàgg fi loolu te wér, ak njaboot sëñ Saliou gi ñépp, njaboot sëriñ Touba gépp yal nañ fi yàgg, sëñ Seex say sama papa ak njabootam ak ñépp, yal na leen fi Yàlla bàyyi barke sëñ Touba. Kon nag teenoo jiital ki nga xam Yàlla moom la jiital teg ko fi, ndax àddina bi dafa jeex ba pare te dara jaru fi lu ñaaw, te ki liggéeyoon alal ji ndem moo ko dëddu. Kon ginnaawam tey bu sañoon na rafet. Àddina amul benn solo te àddina dafa jeex ba pare te lépp fi lañ koy bàyyi, dara jaru fi lu ñaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Woo man day rafetluwuma ko, man rafetluwuma ko de.